Waa kàddu yooyu de, Sénégalais bi nekk, jullit bi nekk war na ko jëfe, ndax ay jukko yu rafet la wane. Te kat Sénégal gi fi mu toll laaju dul ay jukko yu rafet. Kon jukko yu rafet yii sëñ Moustapha wax, su ko waa Sénégal jëfee, ñaar yi danañu yomb. Mooy jaamu Yàlla danañu yomb, ndax jàmm dana am ci Sénégal, waaye liggéeyal réew mi aussi danañu yomb, ndax dana fekk nu yéen na lu xew lu nekk daf may jox dëgg. Ñëpp xam ne am naa dëgg gu wér. Kon nag duma ci toog di ci delluwaat, waaye maa ngi tàllal loxo képp koo xam ni Yàlla def na xajatoo PDS, xam am xamuloo foo jëm, ñëwal ñu ànd liggéey, samp parti bu am doole boo xam ni ëllëg dana jël héritage u PDS. Waaye nag teewul ñi nga xam ni ñi ngi des ci biir PDS, maa ngi leen di ñaanal Yàlla dimbali leen ba fa nu bëgg jëme PDS ñu jëme ko fa. Looloo tax ñi ngi dellu sant sëñ Moustapha ci kàddu sëñ Mountakha yim nu jottali. Kon naka ñëpp xalaat ni li ëpp ci jàmm ji, gannaaw jox sa bopp sa borom ba mu jeex tàkk, mooy nga fexe ba jàmmoog ñëpp, ba am xalaat mu rafet jëmale ko sa moroomu jullit yi, jëmale ko sa moroomu mbindaa fen yi, ba pare koo mën dimbali nga dimbali ko. Yooyu ay jikko, ay gënu jikko la, yi gën ci jikko yi, te loolu day jëmale kanam réew.